Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall bu doon wata la ñu ne guddi yi ay feu arrière rek la amee. L'Observateur xëy bind ci xëtam mu njëkk ne Macky en feu de recul. Ubbil yéenekaay bi, état d'urgence bi mu tegoon ci réew mi 23 fan ci weeru mars ak woyofal yi mu ci yéen di boobee ba léegi moo tax journal bi wax li mu wax ne mesure njëkk na caa defi coppite 11 fan ci weeru mai. Démbit di 4 fan ci weeru juin mu defaat ca yeneen coppite yu jëm ci indi woyofal ci mesure yi gouvernement bi tegoon ngir xeex ak coronavirus bi. Journal bi nañu jàpp leen couvre-feu bi ci réew mi nga xam ne ca njëlbeen ga 20 heures la daan tàmbali, daan jeex 6 heures du matin. Indi woon nañu ci coppite di ko tàmbali 9 heures ci guddi, maanaam 21 heures, doon ko jeexal 5 heures du matin. Démb it ñu indiwaat yeneen i coppite ci couvre-feu bi, di ko tàmbali 11 heures ci guddi di 23 heures, di ko jeexal 5 heures du matin. Dem beeg dikk bi ñu doon aaye ci diggante raison ak morom ma léegi nangul nañu ko nit ñi. Journal Le Quotidien nañu dogal yu mujj yooyee gouvernement bi jël ba xamle ko démb dafa yegsi ci waxtoom, ne fi ko askan wi gën a soxlaa foofee lañ leen ko defalee. Dem beeg dikk bi demoon dikkaat na. Sud Quotidien nañu li indi woyefal yeeg yolomali ci mesures yi lu ci mel ne ci wàllu transport interurbain gi ak ci mbirum couvre-feu gi moo di Macky Sall dafa déglu askan wi ak nopp bu baax bi. Li askan wi doon ñaxtoo ko xultu fu nekk ci réew mi fan yi ca la leen président Macky Sall fekk si defal leen li ñu bëgg. Soleil national nañu mbir yi ak ni mu tare woon dem sax ba noot askan wi, état bu Sénégal xool na na mu mën a woyefee mu defal ko nit ñi. La Tribune ne ko defu ko, mbedd mee ko def. Nit ñi la ñu teg lu ñu àttanul ñu tàmbali fippu. Nguur gi xam xel ne lii raam ca ñag ba la jëm te bu fa yeggee du jur jàmm, tax mu dellu gannaaw. Moo indi woyefal gi ci couvre-feu gi, moo waral ñu bàyyi chauffeur yi réew mi ñu dellu ci seenub liggéey, moo waral it ñu jël dogalub ubbiwaat restaurant yeeg salle des sports yi ci dëkk bi. Ministre Seydou Guèye ne ci Le Quotidien ku ko jàppee noonee juum nga, du ñaxtu yi askan wi doon ñaxtoo tax gouvernement bi doxalee ni mu doxalee. Docteur Cheikh Sadbou Soxna ne ci L'Observateur bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, état bi ni mu doxalee weesuwul bàyyi ñoog jàngoro ji toog di ñu seetaan ak moom. Vox Populi ne ko bilaay waxati ko, coronavirus bi la ñu tëggal mboye ngaan ci réew mi, askan wi mel ne ñu xamul li xew tax ñuy zibile ak di ko ndamoo. Enquête dina kay ne ko ñoo ngi zibile ak di ndamu ci seen musiba ndax dogal yu yees yu gouvernement bi teg ba yi mu tegoon yépp mu dugal ci goyofal fa mu jëme askan wi kenn tanewu la ci, ne mbooleem misir yu gouvernement bi jëloon ci réew mi, misir yooyee daanaka aw tur rekk a ca des. La si ne kay nañu moom kay état bi ubbil na jàngoro ji yoon wu mën a jaar ba yaata yu mbéj nu mu ko neexee ci réew mi. Journal Source A bind ne état bi jëfi ragal ak jëfi ku matul lu mu doon rek la fi def, ne jël ne dogalam askan wi sëkkatal ko teg ko paaka ci put mu dellu ca gannaaw. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne état bi ñu am ci réew mi mooy état boo xam ne fu ay pën a tàkkee ci réew mi mu tàmbalee loxo ko pat-pati, ne bu njëkkoon liñ doon wax nit ñi moo di toog leen seeni kër, léegi nag wax ji mooy génn leen seeni kër gàddu ci corona bi. Source A bind ne nguurug naxaatekat la ñu amal affaire, moo waral ñu am fit wu toll ne taxaw ne maîtriser nañu coronavirus bi te dara du ci dëgg. Li am démb rek yéenekaay bi nañu doone ci takk ne 80 doomi aadama ak 9 corona nañu ci réew mi, ca ñoom 15 ay cas communautaire lañu. Jàngalekat yi corona woon ci réew mi ba tax ñu tëjaat l'école yi waroon a tijji ñoo ngi toll ci 15 jàngalekat. Ay leeral la yu nekk ci xët mu njëkku Libération, bàyyee ko ci Mohamed Moustapha Diagne, porte-parole ministère éducation nationale. Diagne ko wax ne jàngalekat yi corona bi ñuy jógee Ndakaaru ca lañ ñu leen ko wàll ak naan ca bés ba ca lañ leen defali test gis ne dañoo corona, yaa ngi xaati gon ci loo xamul. Leneen lu ko jaaxal ci gis-gisam moom Mohamed Moustapha Diagne nee na ci Libération moo di ñu taxaw naan nañu leen noppal ci tëj gi confinement gi, ñooñee ñoo bëgg a tëjal tey école bi lu mat 551 000 élèves ak 97 000 jàngalekat. Source A dollil ñu ci ne dëkk bi di Diofior nga xam ne bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi ñoom dégg rek lañu ci am, jàngoro ja far na fa yegg. Benn jàngalekat bu jóge woon Parcelles Assainies moo ko fa yóbbu, mooy yóbbu leen ci L'Observateur. Ñu jeexalee fa ak la xew ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej. Ubbil yéenekaay bi, benn médecin la ñu fay tuumal ne moo fa violé benn malade bu toll ci 17 at.
Mu tàng de, ñeneen ñi ne déedéet. Tribune yéene kaay ne en tout cas waa mbedd mi de waaw tax nañ nag mbir mi nooy, la rue de Serleto. Ah waaw, parce que nag léegi couvre-feu bi de 11 heures ci guddi la, 5 heures du matin, loolee kay léegi ramas la. Dama ne tere bi nga xam ne nag maanaam moom la kilifa yi doon tere de waaw, gars yi dañ koo football tegee ko ne la ilaha illallah. Te loolee nag ca ndorteelu mbas ma la, pandémie bi weeru mars laa la wax. Waaw, parce que nag gis nga Ndakaaru Njaay jël jóob ak ay gox yu bare bari kon fii ci biir réew mi de ñaxtu gi, manifestation yi waaw, loolee nag moom moo tax ba ki nga xam ne moo gën a nekk kilifa ci réew mi de daal di dellu ginnaaw. Ca Yàlla yéene kaa gi ne ginnaaw na gaay ba ñu rajaxee réew mi kon waaw caxa-caxatee rek bi waaw, Aly Ngouille Ndiaye de daal di lay xam le ne couvre-feu bi léegi nag dana gën a nooy na nañ ko yombal. Dama ne la 11 heures ci guddi la jàpp 5 heures du matin, 23 heures 5 heures, loolee de léegi ramas la ramas. Tribune yéene kaay ne dama ne mbedd mi ci boppam kon moom moo tax mbir mi nooy. Le Soleil yéene kaay ne ko déedéet, nguur gi ci boppam moo nooyel mbir ma ci wàllum état d'urgence bi la ak couvre-feu ba. 24 heures yéene kaay ne état d'urgence de couvre-feu waaw, boole ca transport ba, parce que Aly Ngouille Ndiaye de ak Maître Oumar Youm daal di nañuy baatrewaat na kon carte ga. Vox Populi ne dëgg la, parce que tere bi nga xam ne tere woon nañ ko nit ñi ñuy dem ak dikk ci diggante région yi de, waaw, loolee kon dindi nañ ko. Ca Yàlla, restaurant yi daal dinañ koy tijji, salle de sport ya tijji nañ ko, waaye bar yi nga xam ne kon foofee la ñuy jaay sàngara de ak plage yi, géej ga, loolee moom dañ koy tere ba léegi ni la de. Vox Populi ne ca jamono joo xam ne nag maanaam doomu jàngoro ji de ma ngay dox doxam, askan wi ñoom ñi ngi kontaan di jubilé. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaa ne ginnaaw manifestation yi de, tere yi nga xam ne kon maanaam dañ ko doon tere noone, léegi nag dindi nañ ko. Mbir ma dikk na kon ca waxtoom de. Waaw, parce que Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, waaw, nee na feebar bi ci boppam kon léegi nag maîtriser nañu ko, dem beeg dikk bi kon léegi day dooraat, couvre-feu ba de léegi nag nooyal nañu ko. Direct News ne waaye nguur gi daa dellu ginnaaw wala nguur gi ci boppam kon dafa déglu nag ñaxtu yi nga xam ne kon moom la askan wa doon ñaxtu. Critique yéene kaa ne dama ne nguur gi daa dellu ginnaaw laa la wax. Waaw, ci pression boo xam ne kon askan wee ko lal ci ndoddam, di pression populaire ba, ginnaaw aw guddi goo xam ne kon réew mi dañu koo caxat-caxatee, nguur ga dellu ginnaaw. Seydou Gueye ci Le Quotidien yéene kaay ne loolu amul benn manifestation taxul de nguur gi dellu ginnaaw. Seydou Gueye ne waaw. Abdoulaye Diouf Sarr ci Libération yéene kaay, waaw, nee na feebar bi ci boppam kon moo commencé dellu ginnaaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tribune yéene kaay ne xibaar bi Abdoulaye Diouf Sarr kon joxe léegi neex na de, pic ba passé nañ ko yàgg na. Mohamed Diagne ci yéene kaay Cheikh Mbacké Gissé go nekk ca ministère éducation nationale de nee na 15 jàngalekat ñoo am kon doomu jàngoro jëlee. Nee na gis nga bis bu année blanche amee, waaw, 400,000 ci ay xale yoo xam ne bu demee nee na leen dugal sixième ndaare sëy, duñ xët ci classe yi de. Boobee benn ñaar xale yi nga xam ne tam maanaam dañoo waroon a redoubler de, dañ leen di dàq maar day taali. Waaw, bu année blanche amee looloy am. Thierno Bocoum de ci Vox Populi nee na boo leen bëggee dégg dëgg, Macky Sall ak nguuram gi lee dañoo lajj, ils ont échoué ci weeru nu mbas mi lee, te loolee kenn mënu koo dindi laa la wax, dañoo lajj. Waaye Moussa Adja yemu ca, parce que Thierno Bocoum de waaye nag xeex bi day continuer de ngir rawal suñu bakkan ak suñuy jege ñaale. Dëgg la. Enquête yéene kaay ne jóge ci avion daanu ci sareetu mbaam de la nguur gi def ca état d'urgence ba ci ay mesures yu ndaw. Moustapha Diakhaté ci 24 heures yéene kaay, waaw, ne Sénégalais bi ci boppam kon moo dul nangu ab jimboori ci boppam di ko jiite, te ku bëgg a dee nag weexu. Moustapha Diakhaté yemu ca, ndaxte nee na yow lan mooy ndeyu ak fi réew mi toll ngay jënd ay ngànnaay yu ñuy doore, ay armes de répression, jëndee ko ay milliards yi milliards yi milliards, ay chars de combat yu armée bi la ngir xoxotal sa askan wi laa la wax. Moustapha Diakhaté ne loolee rek day mandargal ne gis nga Macky Sall nguuram gi tasaaroo bi nga xam ne kon feebar baa ngi koy tasaaroo ci biir réew mi, seen ngañ ñi nekku ca laa la wax. Xoolal ñoru leen sax. Vox Populi ne en tout cas waa Sénégal de waa Sen TV de leen tuumaal ne ñoo doon ruux askan wi lé ngir ñuy gën di taal réew mi, mbaadu di woote à l'insurrection. Les si ko yéene kaay ne dëgg la, waa Sénégal day waa kër Bougane Gueye Dany la ñu tuumaal. Moo taxit waa des médias googa ci Tribune yéene kaay, waaw, nee nañ buñ demee ba am kàcc ak ñàkk bu rasu lëkkaloo, problème am na ci réew mi de. Su waa Sénégal waxee ne waa Sen TV gi la ñooy woote ngir ñu taal réew mi de, loolee ay kàcc la laa la wax, nekkul dëgg. Parce que Sen TV nag mi couvre-feu bi commencé ba léegi ni la jamonoy 20 heures ba ca 21 heures, journaliste yi gis nañ leen dañuy ànd kilifay nguur gi la ak takk der yi, waaw, nekk sur le terrain di def direct boobee ba léegi ni la, te Sénégal waxul. Léegi nag lan mooy nday waa Sénégal toog ba heure bii di doog a def seetlu gi ba ca ko guddi woo xam ne moom la Sénégalais laa lay wax nii ne dee tëj bi ñu leen tëj ni lee dootuñu ko nangu, ñu génn ci mbedd mi ñu bëgg koo wéer waa Sen TV. Waa des médias yemuñ ca, ndaxte nee nañu Sen TV de sori noonu lool, nekkum ndéef ay safara yu doomu taal muur pour di xaar ba yu mel nii am ñu bëgg a taal réew mi. Déedéet, yéen waa Sénégal xanaa yéen a ngi fàttali ko 27 fan ci weeru juin 2011, keroog ba askan way kaas ci courant bi doon coupé suba ngoon guddeeg bëccëg ci Ndakaaru ñaajal joobu ak ci biir Sénégal gi yëpp. Jour boobee nga xam ne média wu Sénégal yëpp, muy rajo, télévision yëpp a doon def direct laa la wax, bëccëg ba bëccëg guddi ga kay. Waaye jamono joojee Sénéra ana mu woon? Yéen waa Sénéra, li ngeen bëgg lan la? Pour ñu def abbas spécial ci xiiroo ngaayoo ba am ca Amérique, ndax George Floyd mi de taayi leen ko, ñun la xew ca Amérique duñ ko def, taayi leen ko. Doo yor sa góom bu tol ni pono di lijjante piccu jàmbur. Source aané non, Babacar doo dem, Babacar doo dem. Docteur Cheikh Sadou Soxna de ci L'Observateur, waaw, nee na boo leen bëggee dégg dëgg mooy doomu jàngoro ci nguur gi dañax nañu ko, sànni nañu ko de. Évidence yéene kaay ne waa Sococim day en tout cas jël nañu ay mesures de ca Covid ba, maa la ko wax, yemuñ ca, parce que nag Yugo Sow ak waa këram di waa Sococim yooye, waaw, nee nañ ña nga xam ne ñoo fay liggéey ñëpp ci clients yi ak prestataires yi, waaw, mesure barrière yi nañ ko respecté de. Évidence yéene kaay ne neexal bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy neexal politique yi de, waaw, sëriñ yi nga xam ne ay politiciens lañ dañoo mer. Cheikh Bara Dolly ak Alaaji Malick Gueye ak toroxtaange gi au conseil nekke ngeen ne da ngeen a mer ndax ñi Macky Sall fal ni lée loo leen mer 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 mer, askan wee leen gën a mer fop, ndax seen pétrole bii ngeen bëgg a lekk, parce que suul gaz moom du ko teree xeeñ, génn kaso du tax ñu fàtte faux billet yi, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la tëjal. Waaw, moom fi mu nekk nii Ñoom ñaar ñii di wax sax, ñoom bi ñu ñëwee APR daa yàggul. Ñaar ñii di kaas. APR authentique yi kay, bu leen neexee kaas ci nomination Macky Sall yi, waaye ana transhumant alaaji kaas?
Tey na wax de.
Te yow nga ñëw fekk fi ñoo xamante ni dañ leen ne woon li jar a laaj kay mooy ñi nga xam ne boo ne woon xiiroo ñaay ñu tëb, te boobee ba léegi ñu ne pat, ñooñu ñoo jar a laajte. Ñooñu ana ñu? Ay ñoom Souleymane Jules Diop ak ñoom Mame Mbaye Niang. Waaw kay, waaye yéen transhumant yi, lan ngeen di kaas? Macky Sall bu fal transhumant authentique yi kay ñoo war a kaas, mais ab transhumant di kaas nan danoo mer. Yow looy mer? Ibrahima, yow sa pexe bu sotti woon, Macky du falu.
Falu.
Xeex nga ko, ñenn ñi dem nañ ba tuddee doom Karim Wade. Waaw.
Bien.
Eh Alaaji, Karim Wade nangam, kooku war naa toog ci rajo tey di xas Karim Wade ak Ablaye Wade. Ñu ne déet ni waay, léegi nga ne da ngay songo Macky ndax Macky yow falu la, te yow sa pexe bu sotti woon pire, Macky du mës a dégg wiiw. Waa transhumance nag neexul ba neexul, mais li ñuy wax ci transhumance nag dëgg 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 la quoi, ñàkk jom la.
Waaw, dafa neex de.
Non, ban neex? Neexul de.
Non, ci ñoom.
Waaye yow neexul, waaye neexul.
Liggéey ci ñoo koy jël.
Dama ne neexul ci ñoom, neexul seenu njaboot. Mantulaay, mantulaay, nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla boo yoree oto, alaaji, wàccee say verre, nit ñi bëgg ci yow, xam ne gone gi fii la tàmbalee cim sareet ba tey mi ngi nii di fi dawal yi. Waaye am oto boo xam ne alaaji, réew mi yëpp dañuy xam ne tappalee la ko jox. Am xëy moo xam ne yow réew mi yëpp dañuy xam ne tappale moo la ko jox. Am kër goo xam ne ñëpp dañuy xam ne ñàkk joma la may lii. Transhumance lan la, alaaji?
Nañ ci Yàlla musal.
Nii xam nga wor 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 weesuwul la transhumance. Macky Sall keroog ba ma ko laajee ca Kaffrine, xam nga lan la wax? Xam nga lan la wax? Le mot wala l'expression la transhumance ci boppam, ah, nee na dafa jagul nit di ko tuddee nit.
Teraanga gàcce, teraanga gàcce la.
Teraanga gàcce la. Loolu du teraanga, loolu du teraanga. Nañ waxante dëgg. Yow jàpp nit ki di ko saaga suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ci wàllum politique.
Ndax bokkoo leen idée, bokkoo leen xalaat.
Bokkoo leen idéologie rek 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 rek. Xalaat bi nga xalaat ak moom xalaat bi nga xalaat bokkul. Alaaji, nga ne ko di nga génn kër gi, daaneel ko fi mu doon liggéey, daaneel ko ba Sonko falu. Bu Sonko falu nga gis ay nit ñoo xam ne ñoo ko dàqalu laa lay wax nii. Xoolal alaaji, transhumé dem ci ñoom. Mais Souleymane Ndéné Ndiaye li mu waxoon loolu moom mooy dëgg. Il faut ñu voter lu ab xam nga ñoom loi yu leen arrangé rek, ñoom loi yu leen arrangé rek, ñoom politiciens yi. Mais bu ñuy voté ab loi ci mim réew, loi jikko yi moom ma nga tàmbalee ci ñun ñu jël suñu ëllëg dénk ko ñoo xam ne alaaji jom na leen rey. Wor wor wor.
Trop risqué.
Gor gore na leen rey. Loolu ñàkk jom la. Ah, ñun comprendre nañ nga nekk ci administration politico politicano. Alaaji, régime bu ñëw doy looloo ndax sa liggéey, xam nga li ma la bàyyi la fa ne kii ab liggéeykat la, comme ni Ablaye Wade defoon Mbaye Ndiaye ASECNA. 12 ans nga nekk ci mbërëb.
Ndax bëreeti na.
Déggoo ma de, 12 ans alaaji nga nekk ci mbërëb. Xëj na moom dafa jàpp ne Ablaye dafa jàpp ne kii ab liggéeykat la.
Liggéeykat la.
Mais administration boo xam ne ñi ci nekk ñëpp, yow da ngay jënd carte de membre parti au pouvoir wa illaa ñu dàq la. Ay ñoom Cheikh Ba, ay ñoom alaaji.
Xeet yooyu bareetul de.
Alaaji, kaay ma limal la. Amadou Ba lan lay def APR? Moustapha Souran, le professeur là, l'universitaire kii nga xam ne nit ñi dañ koy xaste mu nekkoon royukaay, le ministre tailleur chargé de tissu kii Ismaïla Madior Fall. Ces têtes là alaaji, qu'est-ce qu'ils font dans ces partis politiques là alors qu'ils étaient la crème de l'administration? Ay Amadou Ba, ay ñoom Cheikh Ba, ay Ismaïla Madior Fall, alaaji, ah, ay ñoom xot ñi gars yi di wax nii sax, gars yi dañ leen di, même bu ñu ko wanewul carrément, dañ leen di politique loo par force wa ilaa ñu football leen. Léegi bu ñu leen dàqee, soit ñu delluwaat ci institution internationale yi, wa ilaa duñ jarati dara ci mim réew. Da ngay jënd carte de membre par force, jël administration bi di ko politiquer. Même ku ne ci administration bi di wax loo xamante ni nii bokkul ak sa gis-gis, nga ne nañ ko dàq, comme liñ namal Bassirou Diomaye Faye. Mais sa waay alaaji, nañ waxante dëgg, da ngay transhumé.
Ñëw.
Tey ma def la yow jaam.
Waaw, ñëw.
Gor nga, mais di nga doon workat. Boo bëggee continuer maintenir sa liggéey, ñëwal wor. Soit da ngay doon traître, waa ñu ànd, wa ilaa ma dàq la. Waaw alaaji, ay workat Nan lañ mën a jëlee suñu réew mi dénk ko ay nit ñoo xam ne seen loxo doon defal seen jotaay Jomaay. Mu ne Macky Sall dafa ne napp naa jën bi gën a ngand Ndakaaru. Le plus gros poisson. Jën ba gën a ngand la jël tàbbalaat ko ci géej gi ci biir port. Muy Moussa Sy. Xoolal loolu. Wax dafa garaaw. Dégg nga loolu? Napp naa jën bi gën a ngand Ndakaaru. Muy Moussa Sy. Jëlee nañ ko ci Xalifa, indi nañ ko. Jën bu ngand boobu nag Macky tàbbal na ko ca biir géej ga. Biir port. Comme PCA. Moussa ñu génneel ko vaar. Mu naan na Macky ak waa këram xam ne ñun tamit waa Sénégal lañ, waa Dakar lañ. Leen nay mën a ne nga jege boss bi di ko neexal di ko kii kii comme ça nga am poste directeur, poste PCA. Ndekete moom moomu yàlla dana dogali ne Macky da koy defi PCA. Ku ci amul ngëm-ngëm alaaji li nga dese ci ngor akas néew ah.
Ci
ah ngor akas néew ah. Politique bi da lay toroxal. Xamante ni alaaji mooy ngorog nit ñu rocci ko. Kan lañ doon àndal?
Policiers yi.
Ak l'administration.
Liggéey bu rafet lool.
Manifestation am nga bëgg a jël mbir ma ne nañ leen ko koli nit. Pour mettre ko à la disposition du gouvernement. Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Mooy groupe de presse bu njëkk bu fi jàkkaarloog Ablaye Diouf Sarr. La ñu yor même bu bariwul. Dégg nga? Jébbal ko ko. Ne ko télé beeg rajo beeg journal beeg site internet baa ngoog. Alaaji ñu toog fii lenn dong laa doon critiquer, laa doon ñaxtu chaque jour. Mooy communication bi nañ koy positiver muy kii ñu bañ di tiital nit ñi. Feebar bi bu ñu demee nañ génneewaat léegi nii enregistrement yi tës yi jàll. Dégg nga? Di ko def muy nooy.
Fàtte xaju fi.
Di ko def muy nooy. Di ko def muy nooy. Ñun bi ñu defee assouplissement du tey. Nit ñi nag buñ fi génn ngeen bëgg ko jël lal ko ci ndoddug ay nit. Dégg nga? Ah Babacar nag ah rus nañ la de. Mais Sénéra nag dëgg et puis Sénéra moom moo yor publicité boo xam ni bu ñaaw la. Nit ñi jéppi nañ la comme niñ jéppee transhumant yow Sénéra. Nit ñi dañ lay gaaral. Soof nga nit ñi. Say mise en demeure yi ngay wax ni yëpp nit ñi ay yëfi dof lañ ko jàppee. Bàyyi leen nit ñi te ngeen bàyyi caaxaan. 2011 fii bi ëmmati di am ak 23 juin. Boobu fekk na groupe de presse yi nekk Sénégal yëpp. Nan la ñuy demee naan dañuy yow et puis yow Sénégal li mu war a wax moo njiitu réewu africain yi lañ defoon ca Charles Hebdo Dia bañ reyee nasaraan yooyu nga xam ne dañ doon kas gën ngi mbindeef dem fa ñoom ñëpp rang di manifester. Dañ leen war a wax ne leen léegi nag seen naataango nit ku ñuul leen rey ca Amérique. Jël leen seen télévision nationale yi ngeen wane ne yéen tamit vous êtes du côté alaaji de vos compatriotes parce que ñooñu ñi nag ñoom suñuy compatriotes lañ.
Dëgg la.
Ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp ay jorjo lañu.
Wala ngeen dénoncer racisme sax au moins.
Merci beaucoup. Waaye doo fi nekk ñun nag duñ fi nekk Amérique ñuy toj mbedd ma di taal pono yi ñu ne nañ leen def direct boobu ci Amérique. Ñun suñu bi buntu kër. Ñuy toj alaaji di sànni oto yi di ramas auto police di mbëkk ay nit ñu naan dee na deewul ñu ne non ñun lii suñu yoon nekk ci nañ leen dem fële la suñu yoon nekk. Ñun la suñu yoon ci Amérique.
Waaw wax dëgg yàlla.
Ah Sénégalais yi danoo waane de.
wax dëgg yàlla.
Ñi fi nekk di naqaru la xew ci Amérique yëpp naan dañuy sukk ak dugg na fi gën a bi ñaata doomu aadama lañu ñoo fi tuumaal gendarmerie wala commissariat yi ne dañ faa dee. Alaaji ñaata nit ñaata étudiant lañ fi ñoo fi dee ñu ne policier ñoo leen rey. Da ngeen a mës a sukk. Te ngeen am ay occasion.
Am nañu lu ñu wax de.
Waaye yow bëgg ay publicité rek tax ngeen di def yu kenn xamul. Ah wax yow nañ dimbali nit ñi.
Am nañu lu ñu wax de. Am nañu lu ñu wax de.
Nañ lu ñu wax waaye. Gis nga Sénégal yow man waxoon naa ne sax yow dootuma wax ci yow.
Da nga koy def ni ma ko defee.
Waaye ba mënoo di ma yéeg ba pare te nga ne man du ma onk. Tëj nga fi télé bi. Gars yi bàyyi mu jàll. Ñëwaat nga tey nga ne ñaxtu yi. Seen TV moo génnee nit ñi ci mbedd mi waxoo dëgg. Sénéra.
Sénéra ngay waxal ni.
Moom laay waxal. Sénéra nag bu ma koy wax. Ka ko jiitale ba ca suuf ak ña ko fa teg. Soof ngeen. Ëppal ngeen. Yéen soof ngeen de. Waa Sénégal doon soof.
Coono dëgg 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 dëgg.
Yëroo leen de.
Coono dëgg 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 de.
Mooy bëgg a fay taal bu Yàlla taal, coono rek lay nekk.
Ngeen taal seen daayu bopp ba pare bëgg ñoo sànni almet yeeg briquet bi ne ñoo ko taal.
Dëkkin bi gën a métti daal mooy bàyyi bu def du mu wujj, dëkkin dootul neex.
Soof.
Ah,
Sénégal moom ñu ci miti rek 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 mooy tur wi ñu leen di may. Tur wi ñu leen di may rek. Xam nga Ablaye Wade nee na boo bëggee siiw alaaj, da ngay tooñ ko siiw. Waaye yéen ñun xam naa ne tur yi ñu leen may. Tur yi ñu leen may rek man moomu miti soof ngeen de. Sénégal gi ak transhumance gi benn lañ, ñàkk jom.
Ni Yàlla sàmm leen.
Amin. Kan sàmm ñan? Waaye damaa jum ma fa da naan nag di sàmm askan wi, ma naan amin.
Sàmm.
Ñi nañ ñu may waay. Jom waay. Léegi toog leen seen kër yi kon alaaji. Léegi lan lañ bëgg?
Ah.
Seen télé bi ngeen toog seen kër yi.
Baax.
Plateau spécial yi jeex ci mim réew.
Baax na ba booba. Loolu de Loolu de mooy xalate moom.
Ñu toog.
Loolu moom.
Ñii.
Loolu de moom mënta nekk.
Ñii ni alaaj tëjal. Ñu fi wax loo xam ni.
Jaajëf Alaaji, yaa ngi jëf ci kanam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.